Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara ji fi Zilaali Tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Xam naa ginnaaw bu ñu leen nuyoo ni ñu ko digee woon rek ci ndéglu Cheikh Abdou Lahad Mbodj, jëwriñu daara ji, ñu waajaloon émission boo xam ne samedi di ci dalal boroom xam-xam. Tey nag mu andiloon ñu professeur al oustaz Cheikh Balla Mbengue mi ñu xam ci maydaan bi. Ñu waajoon nag pour fas yéene sumb ak moom waxtaan wi. Xam naa kon waxtu wi xaw nañu retard sax, ndax 21 heures la ñu waroon door, waaye dañu xawoon a jàpp. Su ko defee kon xam naa pour bañ a guddal dañuy ñëw rek incha allah. Oustaz Balla, bu fekkee ni yaa ngi ci ligne bi rek nga yëglu, su ko defee incha allah ñu tàmbali waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki fii si daal tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di siyaare suñu mbokk mi nga xam ne lañ fekk ci buntu mi, suñu Abdou Mansour, di nuyu mboolem ku nekk ci daara ji rek, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, leen nuyu. Di nuyu suñu mbokk, suñu xarit suñu Abdou Lahad Mbodj ak mbooleem ñu nekk ci daara ji ñëpp, kilifa yëpp ci daara ñu ngi leen di siyaare baax. Daara ji moom ñëpp ay kilifa lañ, ñu ngi siyaare ñëpp rek. Jazakumullahu xayran.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Al oustaz Cheikh Balla, ñu ngi lay mbeng, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar bu baax, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay kem ni mu yelle ci yow, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal nu tawfiq. Su ko defee kon xam naa dañuy sóobu ci waxtaan wi rek, ñu toftal ci ginnaaw fay geeg dalal gi laaj bi rek benn yoon nga ñëw ci. Laaj bu njëkk bi rek, Cheikh Balla, dañoo bëgg tey nga dikkal ñu ci ana lan mooy wahabiya, ak it ana kan mooy ki nga xam ne mooy ki sos wahabiya, ak wahabi yu rëy ci seen jëm bopp, ana ñoom lan mooy seen pas-pas. Su ko defee daal kon loolu mooy laaj bi ñu tarkiis ko rek, may la temps nga mën a yaatal incha allah. Kon tafaddal mashkurun Cheikh Balla.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki fii Zilal, ñu ngi leen di delluwaat, di leen nuyuwaat, di ñëw rek ci tontu laaj bi nga xam ne moom la suñu mbokk mu baax bi laaj, muy lan mooy wahabiya ak fu mu sosoo ak lan mooy seen pas-pas. Xam naa laaj la boo xamante ni bii yaakaar naa groupe bi nga xam ne mooy fii Zilal Tasawuf day maa ci gën a néew ci ñi ko mën a tontu, ndax yaakaar naa ñi fi nekk ñëpp mën nañ ko tontu, ñoo ma gën a xam itam nag. Xanaa dañ ci wax rek liñ ci xam. Ñuy wax nag ne wahabiya mooy seen turu yàgg wa, biñ door a sosu, bi ñuy door a sosu wahabi ñu naan wooy seen bopp ak muslimuuna, nga xam ne ku dul ñoom, ku bokkut ñoom rek bokkoon ci wahabiya, dawañ la wooy itam muslim, dawañ la wooy jullit. Kon ñoom bi ñuy door a sosu seen bopp, ñoom lañ doon wooye seen bopp ay muslimuun. Mais ba yàgg nag lañ soppi tur wa, tudde ko salafiya, waaye terewut nit ñi leen xam ba léegi di leen wooye salafiya ak wahabiya. Am na ñu leen wooye salafiya ba léegi, nit ñaa ngi leen wooye wahabiya, di leen wooye salafiya. Wahabiya nag mooy ñi nga xamante ni bi ñoo yore gëm-gëmu ak pas-pasu ak xalaatinu Muhammad ibnu Abdul Wahab. Ñooñu ñooy wahabiya. Ñoom ñooy itam ñooy salafi yoon itam, maanaam ñoom ñëpp rek, ñëpp képp koo xam ne yor nga pas-pas Muhammad ibnu Abdul Wahab ci ni mu gise woon diine, ci ni mu jàppe woon jullit ñi, ci ni mu jàppe woon tawhid, ci ni mu jàppe woon bidaa, ci ni mu jàppe woon shirk, loolu képp ku yor pas-pas boobu rek daanaka yow dañ lay jàppe ab wahabi nga. Boo woy sa bopp nag salafi ngay woy sa bopp. Kon salafi mooy wahabi kese, daanaka amul benn différence. Ab salafi moom mooy ab wahabi rek.
Te sax daa mel ni tudd leen salafi, tudd leen wahabi moo gën a jub, maanaam tudd leen wahabiyun moo gën a jub tudd leen salafiyun, parce que salafiyun mooy ni ñoom dañuy bokk ci mag ñu baax ñi, mooy asalafu saalih, mooy mag ñu baax ñi. Mag ñu baax ñi nag ñu ko waxee mooy ci lislaam ñu ci baaxoon mooy saxaaba yi ak taabi'un yi ak borom xam-xam lislaam yi nga xamante ni bi dañoo jaaroon ci li alxuraan santaane, yonent bi santaane ko, maanaam ñi nga xam ne ñoo toppoon alxuraan ak sunna, ñooñu ci lislaam dañuy wooyee asalafu saalih. Waaye wahaabi yu ni ñaare booy xool ñi ñuy wooyee asalafu saalih ci ñoom duñu dañoo wuute lool ak li alxuraan wax ak yonent bi wax ak li saxaaba yi wax ak li nga xam ne mooy ñu baax ñi lislaam dañoo waxoon. Ñoom wahaabi dañoo wuute ak loolu. Loolu nag xaj na mën naa cee wax lenn, waaye am na ñu ma gën a xam, ndax jaanibul wet gi nga xamante ni mooy diine wahaabiya, am na ci ñoo xamante ne ak moom rek lañ xam, moom lañ jàng itam, ñoo koy gën a mën a wax, ku mel ni sëñ Moustapha Sylla, ku mel ni sëñ Modou Kama, ay baax yooyu nga xamante ni ñoo mel ni ak ñu mel ni ñoom docteur Khadim Lo ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo mel ni ñoom, te ñu ay ñu baax jàmbaar loolu xam baax a baax ci wet googu ñoom koy gën a xam. Waaye li wér te wér rek mooy soo leen dee xaaj na, man bu ma leen dee xaaj na ay xaaj yu bëree bëree bëri mooy xaaj wahaabi, waaye mën nga koo xaaj ñaari xaaj dong nag mu jeex. Mooy li ñuy wax asalafiya takfiriya daawiya, ñu benn bi, beneen bi di asalafiya takfiriya jihaadiya. Waaye ñoom ñépp ñoo bokk pas-pas ci jullit ñi, mooy ku dul ñoom sa diine buñ lay bu ñu wax lu rafet wax ci rafet ci yow, ba wax lu rafet ci yow, dañuy jàpp ne ahlu bidaa nga. Maanaam salafi, benn salafi mooy salafi takfir yi, ñoo xam ne dañuy takfir ak di woote jullit ñi jëme leen ci daawatu Muhammad ibn Abdu, bañ leen defee yéefar ba pare, nga xam dañ lay def yéefar ba pare di la woo ci lislaam, moom la ñu wooyee salafiya takfiriya ak daawiya. Am beneen groupe salafiya boo xam ne moom bu ñu takfir dañuy guerre ak yow pour nga dugg ci islam, comme ni ñuy guerre yéefar yi. Waaw, kon ñaari groupe yooyu képp moom salafi yi, imaam mu nekk takfiriya daawiya wala mu nekk takfiriya jihaadiya, ñaar ñooñu rek la. Salafi groupe boo xamante ni bi dañ lay wedd, dañ lay def kaafir ba pare la woo jëme ci lislaam comme kaafir nga, ak groupe boo xam ne dañ lay def kaafir, jël jaasi ak ngànnaay di xeex ak yow ci bépp façon muy xeex nga xam sa dara dafa dagan. Waaye ñoom ñaar ñëpp nag ñoo bokk def jullit ñi ñu ay yéefar. Te it benn ñoom, maanaam groupe bii nga xam ne ñooy woote di def daawa, ñoom ñooy soppeeku léeg-léeg di def jihaad. Groupe bee di soppeeku def jihaad it ñooy soppeeku di def daawa. Kon nga xam ne daanaka mën nga jàpp ne sax benn fa beneen, donte dañuy jéem a jaxase, waaye daanaka benn wahaabi, benn salafi wahaabi kes la. Tudd leen wahaabi moom moo gën a jub tudd leen salafiya, ndax ñoom seen bopp seeni delluwaay dañu wuuteeg ak salaf saale, maanaam li nga xam ne jullit ñëpp moo lañ dëppoo, ñu ijmaul muslimin, ñoom lañ dañu wuuteeg ijmaul muslimin ci lu bari ci yàlla ci boppam, dañ ci wuute ak ijmaul muslimin ak yu bëree bëri yoo xamante ni rek daa sax ci lislaam. Xañ na loolu du mooy thème bi ma wax dëgg-dëgg, waaye seen ijma li jullit ñi sax daal, boroom xam-xam jullit ñi liñ saxal ñoom dañoo wuuteeg loolu, te dañ ci junj dara. Kon tudd leen wahabiya mooy ñoo xam ne ñoo dellu ci Muhammad ibnu Abdul Wahab, mooy gën yomb tudd leen salafiya, ndax ku ne xam na ne jullit ñi daawuñ takfir ab jullit mbaa am mbooloom lëmm nga booleen takfir leen. Jullit ñi loolu bokk seen pas-pas. Salafu saale mag lislaam yu baax yi loolu bokkutoon seen pas-pas. Jël am mbooloom lëmm itam ñoo xam ne dañuy julli, di woor, di natt asaka, di aji, Di def lépp lu lislaam digle, di bàyyi lépp lu lislaam tere. Nga takfir leen, nga ne ñoom ñëpp yéefar lañ. Loolu saxaaba yi daawuñu ko def, yonent bi def ko woon, saxaaba yi daawuñu ko def, kenn ci mag ñi, mag lislaam yi baax yi daaw ko def. Benn bi mooy takk xare songu ñooñu, jàppale ay yéefar di xeex ak ñoom comme ay yéefar ngay xeexal. Loolu itam yonent bi daaw ko def, te wahaabi yi dañ koy def ba fi nekk nii dañ koy def. Kon ñoom kenn mën leen tudde salafiyun, waaye li gën a wér ci tudde leen mooy ay wahabiyun. Benn bi mooy Yàlla mi nga xam ne ñun moom lañu jaamu, ñoom dañ koy def mel nañ koy def jismu, leen jëmm lañ koy jàppe. Donte boo xoolee seen wax dëgg-dëgg da ngay jàpp ne ñi Yàlla mi ñuy jaamu jëmm lañ ko jàppee. Benn bit mooy Yàlla li ko limité wu la. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne tax wane na rek ne seen pas ci diine wanewul ne ñoom dañoo topp nit ñu baax ci lislaam, topp saxaaba wala ñu topp Alxuraan wala ñu topp sunna. Li ñu topp kay mooy Muhammad Ibnu Abdul Wahab lañ topp ci diine. Kon tudd leen wahaabi yoon moo gën a jekk tudd leen salafi yoon. Léegi nag mu des wahaabiya fan la sosoo. Yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi ngi dëkkoon fu ñu wax Xijaas, ci wet gu ñu wooyee Najd, nga xam ne léegi mooy réewi Arabie Saoudi, nga xam ne sax dañu wax ne mooy li Riyad ak li ko wër la, capitale Arabie Saoudi ak li ko wër, wet googu la ñuy wax Najd. Nga xam ne yonent bi sax bit googu waxoon na fa ay wax, ndax wax nañ ne ci xadis bu wér ci Sahih Buxaari, yonent bi waxoon na ba yàgg mu ne allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina. Am ku wax ca wax ja ne ko wa fi najdina. Lu waxaat ne allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina. Kooko waxaat ne wa fi najdina. Ba mu ñetteel yoon yéen daal wax ne hunaaka azalasilu wal fitan hunaaka yatla xarnu seytaan. Yonent bi ne foofa la silsaal di génne mook fitna yi, foofu it la béjjënu seytaan di génne. Nga xam ne yonent bi daa waxoon ne Yàlla lañu Yàlla barkeelal Saam mi boori Syrie ak Libnaan ak Palestine, ñu wax Saam. Yonent bi waxoon ne Yàlla lañu Yàlla barkeel waa Saam, barkeel Saam seen Saam, Saamu jullit ñi, ak Yaman muy fii ci junubu jazira arabia, mooy ci wet wàllu sow gi jazira arabia. Foofa yonent bi waxoon na ne allahumma barik lana fi saamina fi najdina, Yàlla Yàlla barkeel ñaari béréb yooyu. Am na ku wax ne wa fi najdina, bëgg mu waxaat Yàlla Yàlla barkeel Najd. Bi mu ko waxee ñaari yoon nag, yonent bi daal ne Najd fa la fitna yi ak zilzaal yi jóge. Zilzaal mooy tram suuf si yëngatu si, fa la fitna yi jógee, fa la suuf si yëngatoo tam, te foofu itam nag bëjjënu seytaane fa lay feeñee. Maanaam béréb boobu musiba la. Béréb boobu nag fa la Muhammad ibnu Abdul Wahab dëkk. Nga ne wahabiya ma nga sosoo ci mantexa booba, foofu ñu wax Najd fa la sosoo. Ci sos wahabi yi nag mën naa wax ne ñett nit ñoo sos wahabi. Kenn ki mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab, moom moo yore wàllu diini ji. Kenn ki mooy Muhammad Ibnu Saoud, kooku moo yore wàllu politique bi ak anglais yi. Waaw, moo yore financement beeg xalaat yi nga xamante mooy doxal wahabiya ca jamono yi muy door a sosu. Kon nga xam ne anglais yi ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak Muhammad Ibnu Saoud, ci gëstukat borom xam yu bëri dañu wax ne ñoom ñoo boo koy boo jàngat borom xam loolu ñu wax ñoo sos wahabiya. Ñoom nag dañu jàpp ne ñoom dañu jàpp ne ku ñëwoon nag ngir tajdiid di woote jëme ci tawxiid ak ci lislaam ju wér, ginnaaw bi mënta foofu nekkee béréb bu bokkaale Yàlla, loolu ñu wax ne moom doon woote. Waaye boo seetloo mbir yi dangay gis ne demut noonu, maanaam nit ña nekkuñu woon ñu bokkaale Yàlla, waaye seen gis-gis ni amoon ci diine bu wuuteeg moom rek mu jàppe ko bokkaale Yàlla, di leen wax ne ay bokkaalekat Yàlla ngeen.
Ndax boroom xam-xam yi nga xamante ñoo nekkoon ak moom ñëpp ci alam islam bi yëpp, ci mboolem réew jullit ñi, amul kenn ko xamante ne bii sa gis-gis dëppoo woon naa gis-gis Muhammad ibn Abdul Wahab ci ni mu jàppe ñooñu ay yéefar ak ay musrikoon ak ay ahlu bidaa, ba àggoon sax takk ay ngaan, takk ay xare di xeex ak ñoom. Te ay jullit lañ ñoo xam ne dañuy julli, aji màkk, lépp loo xamante ni bii ponk lislaam daañ daan taxaw, jaamuñu ku dul Yàlla, Yàlla képp lañ daan jaamu. Waaw, waaye moom bu ñëwee daf leen def ay kufaar, da leen di commencé jéem a xeex ak ñoom. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab moom nag, moom moo anglais yi ak Muhammad ibn Saoud ñoom ñoo àndoon ci taxawal loolu nga xam ne mooy wahabi. Loolu nag mi ngi amoon ci ay boori 1744 ci la amoon. Nga xam ne bu ñu waxee 1700 rek dafa am lu muy tekk, année 1700 dafa am lu muy tekki, ndax année 1777 wax nañ ne franc-maçon bu bees bi ci la sosu. Ndax franc-maçon ku ne xam ne ay vague vague la, maanaam ay tolluwaay la. Tolluwaayu franc-maçon mujj bi nag wax nañ ne mi ngi commencé ci 1777 ba fi mu nekk nii. Nga xam ne kon jamono bi Muhammad ibn Abdul Wahab, Muhammad ibn Saoud ak anglais yi di créer wahabiya, dafay tombeek franc-maçon ñoom itam di am doole wala di sosu. Loolu nag xaw ma tombe li olof wax tombe ay gaaf la, xaw ma ngelawul franc-maçon moo la ëpp wala déet. Waaye daal li ñuy def moom, li ñu liggéey ci lislaam arrangé na lool franc-maçon yi moom, arrangé na yahudi lool. Li ñu liggéey ci lislaam arrangé na yahudi, arrangé na franc-maçon yi, ndax daaneel nañ da waa ñoom wahabi yu nii, daaneel nañ dawla islamiya, rey jullit ñu bëri, nangu suuf yu bëri ci loxo yu jullit ñi, tas réew moo réew yoo xam ne réew yëpp ñoo nekkoon benn réew tuddoon dawla islamiya, tàmbalee ci Maroc daanaka ba ngay wax ba ci Iran presque, ay réew yooyu yëpp nekkoon dawla islamiya, jóge nañ ci dawla islamiya nekk ci loxoy anglais yi ak wahabi yu nii. Waaw, kon tombe bi ñu tombee benn jamono ñoo franc-maçon yi daanaka de mënees naa wax ne xaj na tombe wala ay gaaf, waaye daal tombe na. Kon Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad Saoud nag dañoo daal di commencé àndandoo def jaayante. Muhammad ibn Abdul Wahab ku feeñalee wooteem ba ca dëkk ba mu njëkkoon dëkk mooy Uyayna, ba mu xat fa, ay mbokkam yi nga xamante ni bi ñoo ko jege woon, muy baayam ak magam ak borom xam ne nekkoon ñu nekkoon ci dëkk bi yëpp, nag mënuñoo déglu waxam ji ak woote bu mënuñ koo dékku, ñu koy tontu ak wax ne ko nekkoo ci dëgg. Xam naa ba mu xat lool daal jóge ci dëkk ba dëkkoon dem dëkk bu ñuy wax Deran ya, fekk kooku ñuy wax Muhammad ibnu Saoud. Te nga fekk nga xam ne booba moom Muhammad ibnu Saoud nguur la bëggoon na nguur. Li dikkee nag kay yor diine, moom mu yor nguur, te ku ne xam na ne anglais dañuy wax naan waa arab yi nga xam ñoo léegi ñooy sipp jéeglu arab yi, kenn mën leen a jiite, kenn mën leen a ommat lu dul da leen ommati diine. Kon loolu li muy tekk mooy Muhammad ibnu Saoud bi ñëwee bëgg a defar nguur, anglais yi ànd ak moom bëgg koo fal buur ci Xijaas foofu nga xam ne mooy suufu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënuñ ko woon ndax arab yi duñ ko nangu, ndax boo seetloo ñoom duñu nangu kenn di leen jiite ci noonu lu diine képp moo leen mën a jiite, moo leen mën a benn le def leen bool leen di leen jëmale fa la soob, fa leen soob. Kon moo tax Muhammad ibn Abdullah yor wàllu diine ga, kee yor wàllu nguur ga ak armée ba, ñu for ñu ànd ñoom ñaar. Ba ñuy delante sax ñoom ñaar, Bokk na ci la ko Muhammad ibnu Abdul wax, am na wax ju mu ko waxoon ne ko fa laala laa yaftahu alayka al futuhaat wa tanaalu min al ghanaim maa yuxnika anil xaraaj. Fa laala laahu yaftahu alayka min al futuhaat maa tanaalu min al ghanaim maa yuxnika anil xaraaj. Muhammad ibnu Abdul Wahab waxoon na Muhammad ibnu Saud ne ko Yàlla mën laa ubbil ci ubbi yi ngay ubbi. Futuhaat yi mooy dëkk yi ngay ubbi, maanaam dëkk yi ngay xeex ñoom ba not leen ba booleen sa nguur mi ay futuhaat, Yàlla mën la ci ubbil nga am ay xanaayim. Xanaayim nag mooy yi nga xam ne moom la ñuy nangu ci ñi ñuy xeexal, nga xam ne bu ñuy xeex yow ba nangu sa alal yooyu ñuy nangu si yow, ñoom la ñuy xanaayim yooyu. Nag Yàlla man li ubbi gi ngay ubbi réew, Yàlla mën na ci jox ay xanaayim nga xamante ni dana tax doo laaj xaraaji. Xaraaji mooy yi nga xam ne moom la borom tool yi joxe buur bi jamono joo xam ne seen tool ñor na. Ne ko xaraaj yooyu nga laaj ci nit ñi de mën nga ko bañ a joxe sax, ndax Yàlla bu la Yàlla mayee nga ubbi dëkk yu bëree bëri am ay xanaayim yu bëree bëri. Loolu Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko waxoon Muhammad ibn Saoud, te moom moo yor diine gi. Loolu nag xoromu na, ndax li tax mu xoromu mooy Muhammad ibn Abdul Wahab dëkk yi ko wër yëpp dëkk jullit la, ndax defe naa jamonoy Seydina Omar rek islam génn sipul jazira arabia, maanaam jamono ji Seydina Omar di dund, jamono Seydina Omar di dund rek booba islam génn supul jazira arabia, dem na ba Égypte. Waaw, dem na ba Égypte. Nga xam ne kon Muhammad ibnu Abdul Wahab bi muy dikk, bi muy moo Muhammad ibnu Saoud bi ñuy formé nguur googu di def ay futuxaat, di ubbi ay dëkk, di nangu ay xanaayim, booba àll jullit dañ doon jël, ay jullit dañ doon xeex la. Bu ñu leen gañee alal ji nangu si ñoom dañ ko defee alal ji ñu jàpp ci guerre. Te yaakaar naa loolu nag warul nekk alal yu dagan, ndax ab jullit kenn du jël alalam ndax alalam day ñoŋ. Waaw, xanaa mu jaar fi mu jaar rek def leen topp leen ay yéefar comme li nga xam ne moom la Muhammad ibn Abdul Wahab defoon. Kon loolu tekki rek na tekki na ñoom ay li njëkkoon Muhammad ibn Abdul Wahab bi mu ñëwee li mu doon def mooy takfir yi, takfir jullit ñi, maanaam def jullit ñi ay yéefar. Loolu nag moo tax ñu mën a xeex ak ñoom, mën leen a jaarale fii ñu leen jaarale. Loolu daal ci tënk ci gàttal mooy cosaan gi. Seen tur wahaabi yu loolu lañ tudd, seen cosaan noonu la demee. Ñu ngi jóge ci Muhammad ibn Abdul Wahab fee ca dëkk bu ñuy wax Oyena. Moom nag bokk na ci li nga xamante moom la gënoon a siiwee mooy takfirul muslimin, maanaam mboolem jullit ñi mu ne ay yéefar lañ. Waaw, mboolem jullit ñi mu ne ay yéefaram. Même seen armée yi nga xam ne moom daan am sax dañ daan wooye jaysul muslimin. Ñeneen ñi nag ñi nga xam ne ñoom leen xeexal, ñoom leen daan xeexal, ñu leen di wooye jaysul kufaar, maanaam armée yéefar yi mbaa armée musrik ñu bokkaale Yàlla, armée musrikoon yi. Maanaam boo xoolee seen téere yi nga xam ne mooy seen téere taarix yi, am na téere bu siiw bu ñu tuddee taarix Ibnu Ghanam ak téere Ibnu Bishri. Seen taarix yooyu nga xam ne mooy taarix Najd, boo ko dee xool liñ ciy def bu ñuy wax armée Muhammad Ibnu Abdul Wahab wala Muhammad Ibnu Saoud, seen armée yi dañ koy tuddee armée jullit ñi, lañ koy tuddee jaysul muslimin. Waaw, yeneen armée yi nga xam ne ñoom la ñuy xeexal nag ñu tuddee ko jaysul kufaar wala jaysul musrikin. Te dëgg benn yéefar nekkutoon ci Hijaas jamono jooju noonu. Jamono jooju noonu Hijaas amul benn béréb bu fa nekk boo xamante ne bii islam àggu fa, ñëpp ay jullit lañ. Ndax wax naa léegi nii ci jamonoy Seydina Omar ibn Khattab mboolem Hijaas rek, mboolem arde Hijaas islam àgg na fa ba ñëpp nekk nañu jullit. Waaye ñoom biñ ñëwee dañu daal gis nit ñi, gis leen ñu dem ci bàmmeel yi di ziare waa ñu nekk ci bàmmeel yi, ñu tudd leen ay yéefar, di ñaan ñi nga xamante ñoo def daawa ci ñi nga xamante ni bi ak tabarruk ci ñi nga xamante ak tawasul ci ñi nga xam ne dañoo faatu, ñu ne ñi ay yéefar lañ. Ak yu bëree bëri yoo xamante ne bii tax nañu wedd ñu gis ni ay musrikoon lañ, te it war na leen delloo ci islam. Buñ jëlul ci islam war na leen xeex ñoom, seen deret dee dagan, seen alal dee dagan. Kon loolu moom lañ mën a wax ci sos ak sos tàmbaleeg wahaabiya ak seen béréb bi ñu jóge ak it kan moo leen sos, muy Muhammad ibn Abdul Wahab, Muhammad ibn Saoud ak anglais yi nag. Waaw, anglais nag soo waxee anglais yi waxal yahud yi, Ku wax anglais rek jàppal ne yahudi ngay wax. Waaw, jamono yooyu moom anglais yi ñoom yahudi daanaka sorewuñu woon, benn lañu woon rek. Waaw, loolu mooy seen sant. Kon cosaanu wahabiya baynal usral saoudiya la ak Muhammad ibn Abdul Wahab ak anglais yi, ñooy sos wahabiya ci taarix yi nga xam ne noonu lañ jàng, ñi jàng taarix ci noonu la téere taarix yi bind.
Ok, jërëjëf al ustaz Balla ci leeral yi am solo yi, macha Allah, ñu ngi koy topp. Ñëwal nga ñu ci sosug wahabiya, lan mooy wahabiya ci boppam, ka ko sos muy Ibn Abdul Wahab. Waaye nag mu nekkoon borom xam-xam boo xam ne dafa amee doctrine am bu bees bu wuuteeg ba ñu xamoon démb, mu lëkkaloog nit koo xam ne day wut nguur, muy Ibnu Saoud. Ñoom ñaar ñu lëkkaloo jàppalante, waaye tamit dikk nga ci ne anglais yi ñetteel leen, jàppale leen, ñu implanté wu daal di song nag Xijaaz ci doole, dégg nga, ba implanté fa doctrine wahabiya ci seenu jàppalante ñoom ñett ñu ko seq. Wax nga it ca na yonent bi junjee woon ne Najd googu fala xarnu cheytaane di jógee. Tubarkàlla, loolu am na solo. Wax nga tamit ñoom seen tur wi di wahabiya nga xam ne moom la ñu doore, waaye dem nañ ba yàgg mu mel ni tur wi daf leen di déranger, ñu bëgg koo soppi tuddee seen bopp salafiya. Waaye loolu moom muccalu leen ci, ndax salafiya moom, salaf buñ ko waxee rek mooy mag ñu baax ñi jiitu woon, tàmbale ci saxaaba ya ak taabi'oon ya ak ñetteelu xarnu ya topp sës ci yonent ba. Ginnaaw ñooñu nag képp ku baax jaar ci yoon wa rek dañ lay tuddee salafu saalih. Su ko defee kon yooyu am na solo. Xam naa kon dañuy ñëw rek ci maanaam alaaqa bi nga xam ne wahabiya ci boppam am na ko ak yahudiya, maanaam diggante doctrine wahabiya ak yahudiya daal, ndax am na ak dëppoo bu ci am, ak lan mooy seen alaaqa ñoom ñaar.
Waa ñaar yooyu de xam naa ne diggante yahudiya ak wahabiya, xam naa ne boo ko dee xool da ngay foog ne siquñ dara, ndax kii dafa nekk ci ji diine, kii nekk ci jële diine, kii nekk ci diine yahudiya, kii nekk ci diine islam. Waaye boo xootalee sab xool da nga gis ne am na lu bari lu ñuy jàppalante, am na jàppaloo bu bari bu ñu jàppaloo, ndax li ko gën a fësal mooy relation bi amoon diggante anglais yi ak xarakal wahabiya, maanaam wahabi yu ni seen relation bi amoon seen diggante anglais yi. Te anglais yi jamono yooyu ñi leen jiite ñëpp daanaka ay yahud lañu. Même seen royaume yi daanaka ay royaume juif la woon, donte nag loolu nekkutoon luy fës ba ñëpp bàyyi ko xel, waaye ku jàng taarix Europe xam yahud yi niñ duggee ci famille royaume yi, da ngay xam ne famille yu bari ci ñoom ba fi mu nekk nii ay famille juif lañ woon, te ñoom ñu ñoo fondé woon wahabiya. Ñu ànd nag Muhammad ibn Abdul Wahab, Muhammad ibn Saoud créé wahabiya. Loolu genn wet la ci woon. Beneen bi mooy boo seetloo li ñuy wax franc-maçon, daanaka dañuy wax ne anglais yi fépp dëkk bu ñu mësaan a dugg jamono yooyu rek def nañ fa, yóbbuwaale nañ fa franc-maçon. Dëkk ñu colonisé woon yëpp, dëkk bu ci nekk rek daanaka am na franc-maçonnerie bu ñu fa, buñ am na ñoom ñoo ñëkk jot ci la franc-maçonnerie, même français sax. Kon loolu mooy lëkkaloo bi ma bëgg ñu bàyyi xel diggante anglais yi ak franc-maçon yi ak juif yi, ndax dañuy wax sax ne juif yi ñoom ñoo jiite franc-maçon yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Loolu moom beneen débat la, xëy na ñu mbokk ci gën a mën a xóot wala seen jamono ñu jëm ci xóot.
Waaye leneen li nga xamante ne mooy wane ne am nañ lëkkaloo ñoom ak wahabiyun yi, mooy bi ñu daaneelee dawla islamiya, muy dawla osmaniya bi nga xam ne moom mujj am ci duwal islamiya yi. Bi ñu ko daaneelee, dañoo créé beneen ab ay réew yu ndaw yu bëri ci réew Hijaas yi, créé Égypte, créé Soudan, créé Maghrib, créé dëkk yëpp ñu créé ay réew ndaw nag yëpp ñu créé ay Yaman, réew yu tuuti yëpp ñu dafa créé ay duwalaat yu ndaw, ay réew yu ndaw ñu def ko. Léegi nag ci lañ jaare ba amal Palestine, te dawla islam yi su daanu toon Palestine du mën a am. Loolu benn la ci loo xam ne loolu ab signal la buy tekk ne am nañ relation ak juif yi. Relation bi nag daana nëbbu, relation bi nga xam ne wahabi yi am na ko ak juif yi daan nëbbu, waaye bu tey jii moom fi nekk nii moom daa mel ni mi ngi tàmbalee fés di feeñ. Ku bëgg a seet, ku ko seet doo ko gis. Bu njëkk nag xaj na daan laaj xóotal bu baax, xalaat bu baax, gëstu bu baax, daana jafe, mais fi nekk nii moom am na document yu bari yuy feeñal diggante bi nga xamante ni moom la juif yi di am ak wahabi yu nii, muy seen réew yi nga xam ne moom mooy seen réew yi. Te def naa réew mi ci mag gën a mag mooy réew mi ñuy wax dawla tawhid, wala bokk ñu ko tuddee Saoudia. Réew moomu daanaka am na benn boroom xam-xam mag ci Syrie.
Waaw kay Cheikh Balla, Oustaz Balla, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral yi, macha Allah, comme ni nga ko waxee ci tontu yu leer yi, mooy alaaqa wala boog relation bi nga xam ne wahabiya am na ko ak yahud yi nga xam ne dafa am yu bari yu ñu niroole, nga xam ne te wahabiya bu demee ba am doole, mën nañu wax ne anglais yi nga xam ne ay yahud lañ wala boog ay franc-maçon sax nag, ñoom ñoo leen dooleel, ñoo leen ngemb ba tax ñu dëgër ba daanaka tey ñu wër alam islami bi. Leeral yi am na solo. Xam naa kon mi ngi guddi, te li duuf ci nag wi lépp xajul ci cin bi, te waxtaan bi bu guddee ba gudd xëy na sama maas bi duñ mën a topp lépp, waaye te am na solo nag ñu war koo topp. Xam naa kon dañuy doy lool nii rek, donte que sax nag moom doyluñ ci, waaye nag comme ñoo ngi fi rek, buñ ko yemalee fi bu ëllëgee buñ ñëwaatee ñu jéem a xool nu ñu ko sofee rek mu continuer. Su ko defee kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga joxe kàddu gu mujj gi, su ko defee ñu jaajëfal la, ñu tëj émission bi ba beneen incha Allah.
Am na benn borom xam moom mag ci Syrie ku tudd Ali Chouaib bi, dana wax ne ñoom Ali moom bi muy liggéey ci Arab Saoudi amoon na seen benn téere boo xamante ni bi daanañ ko jàngale ci taarix. Bu ñu mësaan tudd seen cosaan yi, dañuy dem ba àgg ci ay yahut, maanaam maam seen maam yi dana dem tudd ci yahut. Man mi sax bi may gëstu léegi rek Muhammad Ibnu Saoud, yaakaar naa ne bi may gis turam, yaakaar naa ne ñu ngi tudd Muhammad Ibnu Saoud Ibnu Muqrin Ibnu xawma nan ba àgg ci ku ñu wax Murxaan. Waaw, Murxaan. Murxaan moom nag am na ñuy wax ne ab yahud la woon, damaa xamul nag, waaye am na borom xam-xam yi wax ne Murxaan moom ab yahud la. Moo tax sax léeg-léeg nga dégg ñu leen di woowe al Murxaaniyaat, Murxaan yi na seen un benn saoudien boo xam ne ab activiste la, léeg-léeg bu tudd al Murxaaniyaat leen di wooye, mooy famille boobu nga xam ne mooy famille royaume boobu nekk ci Saoudi, mu leen di wooye Murxaaniyaat leen di wooye, nisbatan ci seen maam jooju nga xam ne mooy Murxaan. Ala kulli haal, loolu lenn la rek ci lii wane ne am nañ relation. Beneen bi nga xam ne moo gën a fës nag ne am na relation mooy jamono ji ñu toll nii. Ndax man damay jàpp ne maanaam wahaabi yu na dafa am ay béréb yoo xam ne béréb yi diine la ak béréb yoo xam ne béréb yi diine. Mooy yenn dëkk yu ndaw daan yooyu nga xam ne moom moo wër Arab Saoudi, muy ay Koweït, ay Bahreïn, ay Qatar, ay Oman, ay dëkk yooyu noonu. Dëkk yooyu yëpp boo seetloo, dëkk royaume yooyu yëpp boo seetloo, Daanaka tey dëkk yi gën a neexoo Israël lañ, dëkk yi gën a baax ak relation ak Israël mooy dëkk yooyu noonu fi mu nekk nii. Maanaam àgg nañ sax ba nga xamante ne fi mu nekk nii def naa am na dëkk yu bëri si ñoom am nañ seen fi mu nekk am nañ Israël, am nañ ambassade. Maanaam même ci suñu Afrique bi sax am na ci benn royaume bu fa nekk boo xamante ne bii fan yii nii waa dëkkam ñu ngi def ay manifestation contre relation bi nga xam ne moom lañu am ak Israël ak yahud daaw ak yahud yi ci boppam. Loolu benn bi mooy boo seetloo wahaabi yuun yi seen mbooloo yi nga xam ne ñoo bëri lool di xeex ak jullit ñi, doo ci mës a gis ñu jóg attaqué juif yi ak juif yi li ñuy sonal jullit ñi ak li Yàlla wax yépp ne jullit ñi seen noon bi gën a mag ci ñoom mooy yahud ak ñi nga xam ne ñoo bokkaale, mooy la tajidanna jooju ci Alxuraan, ashadda naasi adaawatan lillazina aamanu al yahud wallazina ashraku. Kon dafa mel ni Yàlla mi wax foofu ne ñi gën a tar ak bañal ci jullit ñi mooy yahud yi ak ñi nga xam ne asraku. Waaye ak loolu lépp nag fi nekk nii ñoom ñooñu mën nañoo séq ñoom lu ne, mën nañoo séq ñoom jàmm ju ne, mën nañu ko séq ñoom, ba mu des nag seen mbokk jullit ñi. Am na guerre bi am fan yi passé ci fan yi nii sax ci Syrie, guerre bi jeexagut, yaakaar naa depuis 2011 ba léegi am na 10 at fu ma bu ak léegi. Dañu wax ne wahaab yi ñi nga xam ñoo nekk foofu ci Syrie di xeex, bu ñu leen gaañee ñu ngi fajoo ji ci ambassade ci hôpital Israël la ñuy fajoo, bu ñu fajoo ba pare demaat duggaat ci biir Syrie di xeexewaat. Waaw, loolu benn misaal la ci bi nga xamante ne bii diggante am na ab benn bousculade fële ci aj ga, day fàtte at mi ban at laati, xam naa 2007 2018 2015 yooyu ci la tolloon, te ñu bëri gaañu woon, ñu bëri dee woon ci aj ga, mais bi ñuy jàll foofu ci jamraan yi biñ bousculé ba ñu bëri faatu ca. Daa mel ni bi may gëstu dafa am ñu bind ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yore woon sécurité aj gi ab société bu juif la bu tudd G4 G4 noonu lañ tudd. Waaw, loolu nag lu xorom la loo xamante ni bi am na ñu bëri ñu ko bindoon ci wax ko ne société bi société juif la, ñu ngi tudd G4. Loolu nag ku mu neex mën na koo gëstu, xaj na mu gis ci lu gën a wér loolu, waaye loolu moom lu ñu waxoon la. Te loolu kon koo gis rek xam ne kon xaraka waxaay bi presque seen relation ak juif relation bi la bu am doole lool, bu am doole lool. Beneen bi nga xam ne mooy wane relation wahabi ak juif yi mooy seen relation ak américain yi. Relation wahabi yi ak juif yi mooy seen relation ak américain yi. Xam nga ak ab chaîne la, relation wahabi yi ak wahabi benn chaîne la nii, maanaam dafa am ñoo xam ne jaanibu siyaasi lañ, ñi am jaanibu diini. Daa am ñoo xam ne wàllu diini gi ñoo ko yore, am ñoo xam ne wàllu finance bi ñoo ko yore, ak ñoo xam ne wàllu politique bi ñoo ko yore. Boo xoolee américains yi foo leen fekk rek da nga fa fekk yahud yi, amul fenn fooy fekk américains yi te fekkoo fu yahud. Damay wax ne man Amérique sax boo nee Amérique bu la neexee nga ne yahud, loo wax ci Amérique rek bu la neexee nga ne wax yahud, parce que américain ñoom ñooy yahud, ñoo yore yahud yi, ñoo yore américains yi. Doole ji yëpp presque yahud yi ñoom ñoo ko yor ci américain Amérique. Alal ji kenn du falu te ànd ñoo yow te faluñ la, léeg-léeg sa ñiy falu da ngay bokk ci ñoom far benn yoon. Léegi nag américain yooyu, yahud yooyu noonu di américains yi, ñoom seen relation ak saoudien yi daanaka relation la boo xam ne comme mburu la ak soow, amul benn différence. Waaw, loolu nag lim jur mooy jël Saoudi boole ko ci mu nekk benn partie rek, war nga xam ne benn wilaya, benn département ci département américain la, benn état la ci état américain yi, boo ko dee seetlu baax a baax. Ndax Trump mi nga xam ne moo nekkoon président américain yi jamono yi paase yàggul lool rek, xasoon na fi buur bi Arabie Saoudite, seen buur yëpp ne buur bi il faut nga fay, you have to pay. Waaw, ndax boo fayut sa nguur dana daanu.
Lu Trump wax na carrément ne il faut nga fay xaalis, ndax boo fayut xaalis sa nguur carrément mu ab son bu vidéo bu leer la ko waxoon, ñëpp gis ko ci net bi. Mu wax ko, mu ne buur Malik Salman bi ne ko il faut nga fay xaalis, parce que il faut nga fay ñu, parce que boo ñu fay sa nguur di daanu une semaine. Loolu dafa ne ko une semaine rek ba la bàyyi sa nguur di daanu, il faut nga fay ñu. Waaw, ñu ñoo téye sa nguur, ñoo téye sa lépp. Nga xam ne kon loolu lay tekki ne kon américain ñoo téye nguuru Saoudi, te américain ñooy yahudi. Kon mën nga wax ne yahudi ñoo téye nguuru Saoudi. Loolu genn wet la. Genn wet gi nag mooy Arabie Saoudi, bépp xaraka wahabi moo leen téye ci loxoom, bépp xaraka wahabi moo leen téye ci loxoom, wahabi takfir yi, jihaad yi ak wahabi takfir yi, daaw yi, ñoom ñëpp ñoo leen téye ci loxo. Loolu moom lu leer la fi nekk nii. Benn bi mooy réewum Israël mii nga xamante ni mooy réewum Israël, daanaka relation yu am solo la lool lañu am ak saoudien yi. Man bi nga xamante ni bi moom la am na daal lu bëri luñ mën a lu leer lu wane ne seen relation moom relation bu bëri bëri la. Waaw, bokk na seen relation mooy gëm gi ñu gëm rek ku dul ñoom baaxoo. Juif yi liñ gëm mooy ku dul ñoom baaxul. Waaw, noonu am naaw laay wa xibaaxu la ñuy wax ñoom. Waaw, jàppale ne ku dul ñoom rek yow Yàlla dana bind pour nga nekk seen jàmm. Waaw, wahabi it c'est la même chose lañ gëm, mais ku dul wahabi ñoom jàpp ne doon ko baax, yéefar nga wala monsieur nga wala ahlu bidaa nga wala lu ñu nekk mën nañu ko xas, bu mën nañu ko xas, voilà, ba bokk ci ñoom daal baaxoo. Loolu nag problème la boo xamante ni bi mooy problème yahudi yi. Kon ba tey seen relation daal relation bu bëri bëri la, relation wahabi ak juif yi relation bu xóot a xóot la, bu sore, bu yàgg ba yàgg ba léegi nag ñu ngi feeñ. Waaw, fi mu nekk nii baakaar naa ne moo gën a feeñ moom. Fi mu nekk nii moom kuy topp mbir yi moom da nga xam ne sorewuñ. Waa kay sëñ Abdul Mansour, ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Jërëjëf jërëjëf. Xam naa moom daa dafa bëri lool, moom day wet goo xamante ni moom liñ ci wax daa bëri, ndax seen pas-pas rek fu nekk daanaka yaakaar naa mën na ci junj, waaye ndax mbokk yu bëree bëri xam nañ ko ñoom moom, yaakaar naa ñu bëri xam nañ seen pas-pas, mooy daanaka soriwut ak pas-pasu xawaarij. Loolu nag ci seen téere bopp lañ ko bind ñoom. Man ñoom seen bopp ñoo bind seen téere ne ñoom am na suñu bokk si ñoom ñoo xam ne seen pas-pas pas-pas xawaarij la, te ñu bokk si ñoom itam nag yoruñ benn pas-pas bu dul pas-pas Muhammad ibn Abdul Wahab. Kon loolu seen téere, man la wax ne seen téere laay wax, xam nañ ci téere yi ñu bind yoo xamante ni bi seen pas-pas noonu la, ak yi tëj simba ay ci seen téere bopp yoo xam ne ñoo naan Yàlla ku limité wu la. Mooy téere bu ñu tuddee isbaatu xadrillaahi wa bi annahu xaayidun wa jaalisun ala arsi, ak téere bu ñu wax ne aqidatu ahlul iman fii xalqi aadama ala suurati Rahman, nga xam ne Yàlla foofu Yàlla dañ fi wutu Yàlla ab suura, ab nataal, saxal fi Yàlla limite tam ci suñu borom. Nga xam ne mu ñaari téere yoo xamante ni bi ci téere yi gën a siiw seen téere yi la, bokk na ci gën a siiw seen téere yi te bind ko Arab Saoudi. Bii di saxal Yàlla limite, beneen bi di saxal Yàlla image muy suura. Yooyu nag ku ne xam na ne bokkut ak li jullit ñi pas saxal. Beneen bi mooy araamal siyaare ji barab yonent ba sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye rek ne safar bi safaru maasiyel comme ñi nga xam ñoom ñëpp noonu lañ koy waxee. Waaw, nga xam ne daal mën ngaa dem siyaare ji moom mas jumaa yonent bi, waaye moom siyaare ji barab bi moom doo ko def, dafa araam. Muy yoo xamante ni bii ku ne xam na ne lu doy waar la. Xam naa fi ma doon daaneel rek mooy seen jeexitalu wahaab yi. Loolu xam naa dama koy bàyyi ba beneen yoon nag ñu waxtaan, ndax loolu moom daanaka sa waxtaan wi yëpp man moom a si gën a yitteel, maanaam jeexitalu arab ak wahaab yi seen jeexital ci àdduna bi. Moom daanaka lii ma wax lépp rek daanaka loolu jeexital bi moom a si gën a ñor. Waaw, ndax yi ma wax nii yëpp daanaka nit ñi xam nañ ko, waaye jeexital bi ci boppam moom moo jar a teg loxo moom. Maanaam asarul xarakal wahabi fil alam islami wala fil alam ajma sax, daanaka loolu moom laa jàpp ne ab tomb la boo xamante ne nit ñi war nañ ca bàyyi xel. Wahabi seen daaw boobu nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahab woote woon na ko, tudde ko daawa salafi wala daawa wahabi wala lu ñu ko tuddee, ban jeexital la am ci àdduna bi, ñu julli ñi wala ñu du julli, ban jeexital la am si ñoom. Kon ñoo ngi yemal foofu suñu kàddu di jégalu nit ñi ci kàddu ci yooyu bëri ak dese ñoo desee leer.
Ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen baal wax, di leen baal wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, al ustaz Cheikh Balla, macha Allah, ci leeral yu am solo yi ci tomb bu wala boog laaj bu mujj bi rek, ni nga ko leeralee, leeral yi am na solo, muy alaqa, muy relation bi nga xam ne dox na diggante wahabiya ak yahudiya, nga xam ne ñëw nga ci détails yi ba ci américain yi nga xam ne ñoom ñoo ngemb sax nguurug Saoudia. Nga ñëw ci ni ko Trump waxee woon, Donald Trump, nga xam ne ñoom bu ñu tegg woon seen loxo rek ci doxinu Arabie Saoudite fi ñu toll nii, nguur ga day daanu. Kon ñoom ñoo ko sécuriser. Loolu lu muy wane rek na mooy ñoo bokk ay principe. Beneen bi koy feddali di ko dëgëral it mooy xam nga yahud yi ñoom ñoo daan wax ne nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, waaye tamit ñoom yahud yi ñoo daan wax ne nahnu shaabullahi almuxtaar. Waaye loolu boo ñëwee ci wahabi yi it ñoom ngay fekk ñoom ñu tuddee seen bopp alfirqatu naajiya. Gis nga, kon yahud jàpp na ne ku dul yahud, yahud la gën. Waaye wahabi yi tamit ci biir l'islam bi jàpp nañ ne képp koo xam ne doonoo ab wahabi, sa pas-pas baaxul, sa aqida wérul, sa manhaj jubut. Ñoom ñooy alfirqa naajiya. Noonu ñuy waxee ne yonent bi wax na ne ci xadis ba xeetam bi dinañu taqalikoo ay pàcc pàcc pàcc, benn pàcc rek moo cay mucc, te pàcc boobu mooy ñoom ñi mooy ci ñoom ci mafhumul wahabiya nee na ñoom ñooy pàcc boobu nga xam ne ñoom ñoo nekk sunni yuuna yi, ñooy dund sunna. Moo tax sax ku dul ñoom dañ lay tuddee comme ni nga ko waxee rek ahlul bidaa, quburiyuun, nangam nangam, turu gën a ñaawu nekk ñu tuddee ko seen wujju. Ñoom nag ñoom ñooy, ñoom ñu ne nahnu ahlu sunnati wal jamaati, dégg nga. Bu ko defee kon loolu mooy rek ngëm-ngëmu yahud moo nekk ci ñoom, ñoo bokk daanaka lépp ci boo seetanti leen mbir yi bu baax. Su ko defee kon am na solo, waaye ni nga ko waxee rek, waxtaan wi moom tey mooy tomb mooy numéro 1 bi. Incha allahu taala bu ñu dee si waatee rek ci ayu bés dinañu ñëw sof waxtaan wi fii ñu ko tënkee tey. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu te dolli xam-xam bi, gën a wéral yaram wi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Jasaakumullahu anna xayran. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.